Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Ngaabu. Ngaabu di dëkk bi nga xam ne wax nañ ne fii la Serigne Touba bindee Masalikul Jinaan. Wax nañ ne itam moom la dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon wax ne su ma amee am pokk de, pokk mi mooy Ngaabu. Pokk nag ci wolof mooy bërëb boo xam ne ci biir ak gaal fonk nañ ko lool ba di fa denc loo xamante ne luñ yitteel la. Mu mel ne kon dëkk cosaan la. Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci atum 2007 ci la ñëw fii ci dëkk bi, gannaaw bu mu siyaara Serigne Saliou Mbacké ba génn, am yëg-yëg ne daal am na lu ñu koy liggéeyloo fii ci Ngaabu. Ci la nag tàmbalee ci tool bu ñuy wax toolu Baye Serigne Diouf, tàmbale fa nag di faggu ay suuf fii ci Ngaabu. Ba atum 2015 fii ñu toog di wax ak yéen, dañul nag di yaatal liggéey boobu ngir fii Ngaabu mu am fi lu yaatoo yaatu loo xam ne dina fi liggéeyale Serigne Touba bu baax a baax. Xam ngeen ne daaw ci la Serigne bi njëkk a bay fii gerte, lépp li ci génnaat rek mu dugalaat ko ci liggéey bi nga xam ne moo ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi. Ren nag xam ngeen ne gerte gi ni ñu leen ko dégtalee sunu waxtaan yi ñu weesu, lépp mu bay ko ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Manaarul Xudaa. Ren fii ci Ngaabu mu bay fi li nga xamante ne moom mooy wàllu dugub. Dugub bi itam xam ngeen ne sëriñ bi daara jooju mu yor ci Manaarul Xudaa yor fu lu ëpp 100 ndongo, foofu itam dugub ji dina fa delluwaat ngir ndongo yi mën a am loo xamante ne moom la ñuy dundee. Waaye gerte gi xam ngeen ne lépp lu ci génne rek ñoo ngi koy def weccet, def ko ciment, def ko fer, dugalaat ko ci liggéey bi nga xam ne moo ngi koy liggéeyal Serigne Touba, rawatina ci jumaa jooju nga xam ne ndamal Serigne Touba la ci biir Touba, rawatina ci Touba Taybatul Karim, bërëb yooyu nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moo ko ko joxoon muy jumaa yi Fathul Mubin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, kon tey nag dibéer di 11 fii ci Ngaabu, ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci liggéey bi nga xam ne mbokk taalibe yi ñëw nañ ngir liggéey ko ci góob dugub ji. Woote bi nag ci yaatal, sëriñ bi mujjee ko woyofalal mbokk taalibe yi bëri, rawatina ñi xaw a sori nekk ca Ndakaaru. Mu ne rek woo naa ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege, waa Touba, waa Njaareem, waa Daaru Rahmatika, waa Kaolack ak waa Manaarul Xuda, ñu bokk daje fii ci Ngaabu ngir góob dugub ji nga xam ne bay nañ ko fii muy hectare yu yaatoo yaatoo yaatu. Mbokk yi, Ngaabu sëriñ bi jox ko tur, ndax xam ngeen ne dëkk boo xam ne sanc na ko rek sëriñ bi jox na ko turu boppam. Fii nag mu tuddee ko Rawdatu min Riyadatul Janna, di bërëb dër yi nga xamante ne ci dëru aljana yi ci la bokk. Kon mbokk téléspectateurs yi, groupement Al Hayaat Communication amaan mbégte nag saa su ne di ànd ak yéen ci ay reportage, ci ay waxtaan, ci ay liggéey yoo xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat moo ngi koy liggéeyal Serigne Touba, ngir ñun ñu koy fësal, ngir mu doon royukaay ci yeneen kilifa yi, mu doon royukaay ci yeneen nit ñi, mu doon royukaay ci taalibe yi. Xam ne la am solo ci àdduna mooy liggéey ak jaamu Yàlla, te loolu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mi ngi ci bu baax a baax, wane na aw yoon. Mbokk yi, kon ñu ànd ak yéen dëgtal leen li ñu leen jëlalee fii ci Ngaabu ci dibee 11 ci weeru octobre ci atum 2015.
Jërë ngeen jëf mbokk seetaankat yi, ñoo ngi fii nag ci jaat bi nga xam ne bi ñu daggee dugub ji ba noppi di ko lippi fii, di ko taxawal fii ci Ngaabu, Rawdatu min Riyadatil Janna, ci mbay mi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat moo ngi koy bay fii ci atum 2015. Lépp nag ren ñu jagleel ko wàllu dugub. Xam ngeen ne liggéey dugub ji ak gerte gi lépp lu ci ëpp mi ngi doon am foofu ci Manaarul Xudaa. Ren nag liggéeyu dugub ji lépp mu indi ko fii ci Rawdatu min Riyadati Janna, liggéeyu gerte gi lépp mu yóbbu ko ci Manaarul Xudaa. Gis ngeen kon jaat bi benn waxtu di jot rek fekk na li ñu bayoon fii yëpp, li ñu jiwoon fii yëpp ci dugub, mbokk taalibe yi ci seen farlu ak ci seen passeef ak ci seen dëggu ak ci seen bëgg lu baax, dagg dugub ji yëpp ñu lippi ko di ko taxawal ci jaat bi. Kon xam ngeen ne balaa ñoo def yëfi séeréer, balaa ñoo añ julli tisbaar, xam ngeen ne jaat bi dina mat sëkk, ndax mbokk taalibe yi ñu ngi dugg ci biir tool bi. Gis ngeen ko, oto yi tamit ñu ngi dugg ci biir tool bi di jël dugub ji di ko indi fii si jaat bi. Kon mbokk téléspectateurs yi, lii firndeel na ne mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi seen yitte ci lu jege ak ci lu sori mooy liggéey boo xam ne liggéey bu sell lay doon, jaarale ko nag ci buntu bu mat bunt muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, ndax yëngoom yëpp ak dalam yëpp mooy lépp loo xam ne dina jëriñ jullit ñi ci seen nekkin, ci seen diine ak ci seen nekkin, ci seen wàllu àdduna, lépp rek moo mën a jàppandi. Kon mbokk téléspectateur, ñu ànd ak yéen fii ci Rawdatu min Riyadatil Janna ci Ngaabu ci bésu dibeer 11 ci weeru octobre ci atum 2015.